Doomu Sénégal yi di nga leen liggéeyloo ba dem wuti ca bitim réew ay nit ñu ñëw di liggéey. Nañu bàyyi di wax ne Macky Sall liggéey na.
Mais Bougane, loolu mënoo fexe ba kenn du ko wax.
Boo ma mayee.
Macky Sall, non, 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 Bougane, xaral, non, dinañ la may nga wax. Mais xam nga vraiment Dakar jàkkaarloog Sénégalais yi, naan leen 44 milliards la. 44 000 milliards la. Mais te fonctionnement nekk fi, salaire nekk fi, nga gis li mu ci def. Nga mën ci teg sa bët. Nga bëgg a jël loolu nga ne dara nekku si. Mais loolu nan nga ko mën a expliquer?
Waaw, xam nga Pape, man duma politicien, moi je suis un entrepreneur. Man li ma xam mooy xaalis foo koy dugal nu muy jure.
Non mais Non mais non mais loolu mooy danger bi nag, loolu mooy danger bi, parce que yow kon yow sa affaire sociale bokk ci.
Yow yaa tudd
Non, non, yow, non, attends.
Man Bougane, ku ma xam-xam ne social.
Non, non, mais non, li nga wax. Non, non, li nga wax. Li sa xaalis foo ko dugal.
Waaw Pape.
Mais da ngay xool nu muy jure.
Pape, Pape, Boo ma dégloo ma tontu la.
Mais loolu ci état ak réew. Mais loolu c'est important. Ok.
Réew.
Loolu c'est capitalisme.
Réew, Pape, réew entreprise la donc bu am une forte dose sociale.
Voilà, loolu mën nga ko wax ñu dégg.
Dama ne man boo ma da nga ma mayut rek. Da ngaa pel sama gémmiñ te déggoo li may wax.
Loolu mën nga ko wax sax ñu mën comprendre.
Réew.
Voilà.
Réew entreprise la.
Mais mel ni kuy jaay di wut bénéfice. Réew nga bëgg ko yore comme kuy jaay pour bénéfice.
Waaw, boo dégloo rek ñu waxtaan nga mun a jëlee du ñàkk xam-xam. Xam naa ne sax Xel mi lu tuut Mais suma xel lu tuut la.
Bismillah, non, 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 c'est important. C'est important, c'est important. Non, non, naw naa ko.
Mais dina la mën a jariñ.
Ko yow. Mais allez-y, waxal rek.
Dama bëgg nga comprendre ne réew entreprise la avec une forte dose sociale. Investissement ci wàllu leb, boo bëggee mën nañ ci dugg. Booy leb dafa am investissement boo xam ne dafay jëm ci social, am loo xam ne investissement la boo xam ne da ngay xaar rentabilité économique. Loolu boo bëggee aussi danañ ci ñëw, mais dama bëgg ci lu tënku ci lu gàtt. Pape, gis nga réew moo kër gooy tabax ñooyam. Mënoo toll ci fondation di jënd ay karo. Boo tolloo ci fondation, liggéeyu fondation ngay def, def chaînage, yëkkati, dem ci linteau, dale, et cetera. Mais mënoo toll ci fondation di jënd karo, c'est pas possible.
C'est-à-dire jox ma exemple ci réew mi fay réew mi nii, parce que li nga wax pour ñu mën ko comprendre, il faut nga ni réew mi dafa toll ci lii di def nangam.
Bi ñuy def TER, junni ci ay milliards lañ ci dugal, dañ ko leb. Ma prouver la ne yemuñu ci junni yi ñu leb, dañu leb junni ba noppi.
Mais duñ taxaw ci TER bi ah.
Bismillah.
Ak importance am.
Bismillah.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel trafic bi TER bi def?
Ok.
Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Ok, xam nga Xam nga yow da nga yem ci li Sénégalais yu bari di yem, mooy li ñuy gis.
Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Xam nga ñaata nit ñooy jël TER bi bis bu nekk?
Waaw.
23 000 aller, 23 000 retour, muy 26 000. Ñaata lañ ñu waxoon?
Non, muy 46 000.
Muy astafirullah, astafirullah, muy 46 000. Ñaata la ñu waxoon ne TER bi moom lay transporter par jour? 115 000 passagers. Ñu jël 1000 milliards def ci. 1000 milliards yi, ma ne la at mu nekk dañ koy fay, mais dañuy toppatoo perte bu toll ci 80 milliards boo xam ne dañu koy dolli ci li ñu war a fay at mu nekk. Ma jox la xibaar. Banque mondiale bi ñuy teg TER bi, xam nga booy def projet, Banque mondiale day ñëw dugal ci xaalisam. Banque mondiale bi ñuy def TER bi ci Sénégal dafa ne du ma ci dugal sama xaalis ndax du projet bu am njariñ pour Sénégal.
Banque mondiale Xëy loolu la lay wax toujours ci lépp ah.
Mais pourtant dugal na xaalisam ci BRT bi.
Ok, parce que banlieue bi la ak.
Donc.
Non, li ma bëgg a expliquer mooy, par exemple, li ma bëgg a wax mooy Banque mondiale moom xam nga seen taxawaay.
Waaw, non.
Non, Banque mondiale xam nga ni lépp lu jëm ci social.
mondiale Banque mondiale Waaw, non, dama ne.
waxuñu ci dara. Waaw.
Banque mondiale du lépp bon.
Ok.
Banque mondiale bi ñuy def TER bi, dañu ne duñ ci dugal seen xaalis parce que du programme bu amal njariñ askan wi. Dugaluñ ci seen xaalis, mais bi ñuy def BRT bi dugal nañ ci seen xaalis. Donc dama la wax sànq wax ju am solo joo bàyyiwul xel.
Mooy lan?
Réew dafa mel ni kër gooy tabax. Doo def fondement di jënd karo.
Karo, loolu wax nga ko, moo tax.
Léegi donc moo tax ma ne la balaa ngay fexe amub TER, billet TER bi pour nga am abonnement mensuel ci TER bi ëpp na 50 000, alors que le SMIC au Sénégal 50 000 la.
Donc ça veut dire que ki ñàkk mënta jël TER bi, alors que quand tu fais un projet d'envergure comme ça de transport de masse, war nga mun a bàyyi xel ñëpp. Li ma la bëgg wax mooy, li ma bëgg wax mooy Waaw, mais
Mais TER bi ñëwul, ñu ne car rapide yi nañ arrêté. wala car Ndiaga Ndiaye yi nañ arrêté.
Moo tax ñiy génn di xeex wala di sànni xeer wala toj, bu ñuy toj li ñu soxla wala ñuy toj, gisoo mosul ñu toj Ndiaga Ndiaye.
Te mosoo ko dénoncé aussi, toj yooyu.
Non, encore une fois, xam nga, man nee naa la nekkuma ci logique bi nga xamee ne dañu nekk ci logique u populisme. Man, je ne suis pas dans ça. Nee naa la, moi, je suis un entrepreneur, man duma politicien. Bi fi nit ñi
Nga ne gisuloo ñuy toj car Ndiaga Ndiaye?
Da nga gis Ndiaga Ndiaye bu ñu toj?
Non.
Gisuma.
Ñi koy taal di ko toj nga ne.
Non, dama ne Gisuma ko.
naan gisuloo ko. Mais xam nga ne ñi ngi toj.
Mais non.
Léegi affaire bi fi mu
Gisuma ko. Bu fekkee ne gis nga ko.
D'accord.
D'accord naa, mais man gisuma ko. Li ma bëgg Li ma bëgg.
Cocktail molotov bi, ci lan lañ ko sànni? Cocktail bi, ci loon ko luñ ko sànni?
Cocktail.
Ci Yarax.
Ci Yarax.
Bi rey nit ñi.
Non, xam nga loolu boo bëggee aussi mën nañ ci duggaat, mais dama bëgg bu may wax, man damay wax ci wax joo xam ne jar naa dóor sa doom. Non, c'est ça la réalité.
Munu lan mooy su wax ju jar dóor sa doom?
Dañ ne attentat la, du attentat la ñu wax.
Man dégg naa li nga ciy wax.
Waaw, mais ma ne xam nga wax bu kannasoo.
Waaw.
Na nopp yi koy dégg dañuy nite. Dañ ne attentat la. Sénégal ñaata ambassade ñoo fi nekk? Ban ambassade nga gis Sénégal mu bind lettre de condoléance jëmee ko ci gouvernement bi? Boo ko gisee wax ma. Boo gisee njiitu réew bu bind Sénégal di leen masaw, wax ma. Gis nga, réew kenn du ko caaxaane.
Non, léegi non, Bougane, réew kenn du ko caaxaane.
Oui.
C'est important. Mais bu fekkee boobu exemple rek nga bëgg a joxe que ni amul benn ambassade bu bind lettre pour joxe ay condoléances am, mais lu raw loolu mi ngi fii, muy ñi nga xam ne ñoo gaañu ci ay accident, plus de 20 et quelques personnes, déggoo ci benn ambassade. C'est-à-dire yow su ma la déggee.
Déggoo beneen njiitu bitim réew également bu bind masawu Sénégal?
Dégguma ko. Dégguma, non, boo ko déggee nga wax ma ko.
Ah si.
Non.
Dégg naa ko.
Voilà, non.
Man dégg naa ko.
Non, d'accord, amul problème, mais li ma bëgg ñu taxaw ci mooy li xew Yaraax.
D'accord.
Mais arrestation yi kon gëmuloo ko ba tey, loolu ay caaxaan la.
2021 dañu wax force spéciale. Ami Dia mu ngi ci kaso bi, man xaw ma ko, mosuma ko gis fu mu mujjee. Gis nga Pape, réew kenn du ko caaxaane, justice su réew kenn du ko jël di ci tappale. C'est ça la réalité. Boo bëggee dinañ ñëw ci mbirum Juan Branco. Réew, justice dafa nekk dernier rempart, maanaam keno la goo xam ne moo yor mbaar mi, kenn du ko caaxaane. Malheureusement ñi ñu jiite dañu nekk jël justice def ko yat di ko tappale. Il faut que loolu mu arrêté, et loolu mooy man lu ma gëm. Dinañu dellusiwaat ci situation wu justice bi.
D'accord.
Danañ ci gën a xuus. Mais encore une fois.
Non, Bougane, man mënuma wax lu ma ëpp l'importance. Lii nga xam ni sa xel da ci tey. Muy li xew Yaraax, ci kaar bi. Ñaari nit gaañu ci. Ñu bari am ci ay gaañu gaañu. C'est-à-dire loolu bu ci sa xel tey, ñu dégg ay nit yuñ ci jàpp. Dégg le ministre de l'Intérieur, kaddu yi nga xam ni wax na ko ci. Mais yow loolu nga jàpp ni ay caaxaan la.
Man dama jàpp ne encore une fois.